Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañu déplacé wu ñëw ba fii ci Pikine, Guinaw Rail, Guéro, plus précisément tout près de poste Thiaroye, ñëw seet si benn mbër bu lëj waaju naqaree lijjanti. Waaw, j'ai l'habitude de dire dama ñëw seet si un champion. Non, non, tey du champion laa seet si, tey benn mbër bu lëj laa ñëw seet si. En l'occurrence maa ngi toog ak Zo Niang, Zo Niang bu écurie Texas. Boo déggee Texas nag, sa xel dem ci États-Unis. Non, non, Texas bi mi ngi fii ci Pikine, Guinaw Rail. Moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Zo, nuyu naa la.
Seydina, fay naa la.
Ci loo ne?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Nakay tey?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax kay.
Yaa ngi ci kawam?
Waaw, maa ngi ci kawam bu baax.
Booy xoolal, bul ma jaayee ji koy kii quoi, may wax ngay yaru yarulu. Man xam naa ne yaru woo. Jàkkaarlool ak lii, wax ak gars yi. Man xam naa très bien que ne bandi géew nga, yaru woo. Nu mu demee noonu?
Non, da gisoo yaru sax.
Lan la?
Mais ñun moom ñu lañ mës a mel, xam nga. Mais bu ñu nee si géew moom, beneen xar kanam la ñu wax.
Ah, ñaari visage la, ñaari kanam la.
Benn ci koñ bi ak benn làmb bi doon benn.
Bii dem làmb ja ak bii nekk ci koñ ba bu bokkul.
Non, mosu ñoo bokk.
Mais man nag tey, xam nga kan laa soxla? Man bandi bi may gis ci biir géew bi moom laa soxla tey. Bëgguma affaire yi ñëw di yomb. Non, non, sama waxtaan ak yow warul yomb.
Non, du yomb sax.
Voilà.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñetti waajur, di sant sama gaay yëpp, ku su mel ni ñoom Baalo, Zik, Biri Pele, Mbaye Sané, soog a toog, di bëgg gaay yëpp, di bëgg tamit waa ginnaaw raay, surtout waa Mango ji fu ma dëkk.
Ñetti waajur mooy kan ak kan ak kan?
Sama papa dafa am ñaari soxna, ñetti waajur la.
C'est ça, maanaam sa yaay, sa tante ak sa papa mooy ñetti waajur yi.
Ñetti waajur.
Benn instant dama naan juste kan mooy Zo Niang?
Ah, Zo Niang benn xel la rek bu nekk ginnaaw raay, waaw, amul lamb tamit dugg. Nekk tamit lu ma nekk lu ma dugg sama bopp, waaw. Te fi tamit mu gis sama grand frère di bëri, ñoom baax tamit neex ma. Waaw, ma dugg ci.
Nga dugg ci.
Mu ne daal lu ma neex daal, te bu ma duggee léegi tey rëccu man li ma doon duggee.
Da nga gis sa grand frère di bëre, parce que déjà un jour mës nañ ma invité rajo.
Waaw.
Ma def liste famille. Saison boobu ña Ñang Baalo mu ngi bëri trois combats, génn ci ak trois victoires. Nga bëre benn combat, génn ci ak benn victoire. Ah, yaa ngi doon déglu?
Waaw, maa ngi doon déglu.
Man bi may lim ba ne famille ñaa quatre combats, quatre victoires.
Ah, am nañ say yeneen mbër yu doon limaay, mais ñun jàpp ma leen.
Dëggantaan, yow daal li nga jàpp mooy famille ñaa.
Waaw.
Ñang Baalo trois combats, trois victoires. Zo Niang benn combat, benn victoire. Saison boobu su ma jubul, ñaa ci la bëree, ci la mujjee bëree ak Bébé Tonnerre.
Bébé Tonnerre, waaw.
Daan ko. Avant Bébé Tonnerre la bëri woon ak Il bu Yoff.
Waaw.
Il bu Yoff daan ko. Avant Il bu Yoff la bëri woon ak Pape Guy gi. Saison boobu carton plein la def ak trois combats, trois victoires. Yow saison boobu nga bëri woon ak Sa Thiès Joola wala Sa Thiès Joola nga bëree daan ko.
Waaw, ma bëre moom daan ko le 18 mai 2018.
Dëggantaan, 2018. Kon daal booy seet yow ñaa nga gis muy bëree wala da daan bëree ji mbapat nga dem toogal ko ci mukaay, nu mu demee woon noonu?
Ñaa, waaw, yàgg naa ko toog ci mukaay, yàgg naa ne moom fu ne, waaye bëri ji ne fu ne. Foo xalaat rek bëri ji.
Non, mais émission bi du émission ñaa. Man pour def promotion ñaa de.
Xam naa loolu. Xam naa ne Émission la.
Yow laa seet si. Voilà.
Mais wax sa baax waaye du wax.
Non, mais ñaa seet si naa ko, séq nañu waxtaan tey na ceene na le. Man yow laa seet si. Booy, ban année nga commencé takk ngemb di fooy bëree?
Man defe nag may nekk Louga bu may nekk lu ndaw.
Louga.
Ànd ak benn kenn.
Njàmbur, njàmbur.
Waaw, njàmbur njàmbur ma la nuyu sama mbokk njàmbur njàmbur yëpp nag. Lu ko dalee Louga ba Ndar, maa ngi nuyu bu baax a baax tundu benn tundu Matar bi yëpp, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax.
Mais ci li ngay fàttaliku bi nga dalee takk ngemb di mbapat à Louga, c'était en quelle année?
Loolu yàgg na ko. Maa ngi nekk xale bu ndaw. Maa ngi jàng foofu.
Yaa ngi jàng. Di foowee bëri en même temps.
Ay 2010 ou 2011.
2010, 2011. Kon ça remonte déjà à 10 ans. Boo ne 2010, on est en 2020, kon ça fait 10 ans.
Waaw, boobu maa ngi nekk lu ndaw.
Kon yow bi ngay commencé fooy bëre tolloo nen?
Non, non, ñun xam nga yan mbapat la ñu daan bëre. Mbapat samp fel.
Ok.
Bu dee man laa daan bëre.
Ndeysaan. Temps
Kenn du la fay dara, da ngay ñëw rek ñu dajaloo benn benn place. Bu kenn duggee samp, kenn dugg fel. Maa taxaw.
Mais des fois ñu teg weccet.
Jooni jooni.
Des fois ñu teg weccet.
Doo am dara.
Dara.
Billaay, amul moo ñu dugaloon.
Amul rek bëgg a bëre.
Billaay, bëgg a bëre.
Benn instant nga ñëw Dakar kañ?
Defe naa su ma ñëw Dakar 2013 laa ñëw Dakar, laa ñëw 2013 laa ñëw Dakar. Waaw, nekk tamit di mbapat tamit fii ba ñaar sax moom moo wax doowul licence.
Non, mais duñ ñëwagum ci licence bi. Affaire bi bëgguma ñu koy parax paraxee, foog ñu jël ko étape par étape, parce que mbapat bi man xam naa ne booy yi bari na fi ñoo xam ne seen carrière mbapat liñ ci def defaguñ ko ci arène bi, parce que mbapat da daan rëb, da ngay dëkk ci koñ bii di toj, kee dëkk koñ bee di toj, ñu ne nañ leen boole Gars yi dañuy toog ci bopp koñ bi di werante. Gis nga diw ni mu mënee bëri, kee ñëw ne la diw mu ko gën a dee rek, finalement ñu ne combat bi na taxaw. Man xam naa ne mbapat noonu la daan demee, mais léegi da ngay dellu si ci parcours mbapat bi fii nii, ñan nga fi bëri?
Fii ñu bëri na. Ma lim tur, mais ñu si bëri genre bi man la genre bi presque benn 100% ginnaaw raay, maa ngi bëgg bu baax tamit.
Mais yaa ko ci dara, xam nga la moo tax ma ne yaa ko ci dara? Xam nga dèjà koo xam ne da ngeen mbëkkante mbapat, ngeen daan bëre di dalante, boo leen fekkantee tournoi doo leen mayante dara. Ngeen dem ba màgg toll ci benn instant, ku ci ne dem ci arène bi, ngeen war a défendre couleur u ginnaaw raay. Yaa may dégg, tey boo amee combat, ki nga daan bëreel mbapat mën na ñëw jàpp ci. Yow ñi nga daan bëreel mbapat di leen daan, tey nit mën na am combat nga déplacé wu dem yoon dem yendu gaale. Kon affaire yi du dara, da ngay dellu si waat ci archive rek, ñan nga fi dalante.
Non, fii moom du ma tudd tur moom, comme li ma la wax, ñooy bëri ma ko bari na, mais li ma la mën a wax daal, bëri naa combat noonu bu bàyyi benn defet daal.
Benn defet. Defet bi kan moo ko infligé?
Su ma jógee X9 moo ma ko daan.
X9 man?
X9 man Thierno Ndiaye.
X9 bu Géejawaay.
Géejawaay.
Yaa X9 bëri ngeen. Thiaw Sow bu écurie Walfadjri.
Moom moo ma daan mbapat mel ni moom kese.
Bëri nga ak ndaanaan, bëri nga ak ndaanaan. X9 kese moo la daan. Temps yee passé dem na Adrien Senghor, jël fa daan fa kii Ibou Senghor la xaw ma, jël tournoi bi yóbbu. Mennum X9 moo la daan combat nommé. Waaw, mais léegi yow bu dee am na koo daan combat nommé si jël ma ne ma rek daan nga ko.
Moom bëri nañ ñoom amaan tamit, su ma leen waxee tamit mooy loolu, bëri na, wóor na Yàlla.
Booy kon yow tojoo fenn.
Waaw, baax na, tojuma fenn.
Yow tojoo fenn, da nga maa bëgg a piéger, mais man maa lay mujj piéger.
Non, xam nga
dama lay jaxase gars yi ci kon kii tojul fenn, bu dee rek mënul lim ki mu daan, ça veut dire que ne tojul.
Kenn du wax lépp tamit. Kenn du wax lépp.
Instant bi daal li ngay bañ daal mooy tudd ñi nga xam ne bëri nga ak ñoom mbapat, parce que instant bi 100% ginnaaw raay bi moom ngeen di ñëw.
Waaw, ñoo si te dafa am doole sax.
Ok, non, xam naa loolu, xam naa loolu. Kala ci kol bi sax jël na combat de, jël na combat de. Pape Thiam numéro 2.
Ndax kóol dafa oyof. Borom baax la wallaahi.
Non, Koul man xam naa ko baaba, xam naa ko bu baax. Xam naa ko bu baax, mais fee mu dugg booy géej waaye fee mu dugg.
Non, loolu t'inquiète, li ci kanam rawuli bët.
Ah, da ngeen koy liggéey.
Dina ko daan jël bu rëy, maa ko wax fi tey.
Koul dina daan kat.
Papa Thiam dina daan jël bu rëy.
Yow yaa wax loolu.
Waaw, baax na.
Ah, baax na, kon combat bi yàggatul, segam taxaw na kay.
Waaw, baax na.
Nañ xaar rek déjà, mais benn instant ñaa man su ma sañoon Zo.
Waaw.
Sa carrière mbapat dañ ciy xuus, mais segam nangu woo dévoilé tamit, man da nga may tëj. Man boo nangu woon ubbi instant bi, affaire bi day gën a yaatu, mais segam da ngaa tëj ne ma non, bëgguma tudd tur ay genre yooyu noonu tamit day xaw a tëju.
Non, du question loolu sax.
Parce que xam naa ne fii déjà ay ñoom Boy Dantec ñu ngi fi, ay ñoom Samba Seras fi lañ nekkoon, ay ñoom je ne sais pas Thier Guy gi, ay ñoom Babou Ndaw, ainsi de suite.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg, xam naa ne yéen ñëpp yéen a foonoo benn période.
Waaw, ñooñu samay grand, mais jotuñoo bëre.
Ay ñoom colonel Seras.
Waaw, ñooñu moom jotuñoo bëre.
Colonel bëriwul leen.
Non, mosuñoo bëre.
Colonel Seras, Pape Diop mos leen bëri.
Mosuñoo bëre.
Léegi ñi nga jot a bëreel, même boo tuddul ne man maa daan diw ak diw, mais mën nga tudd sax ne ma grand bi tournoi mos naa daje ak diw wala maag diw mos nañ mbëkkante bërëb sàngam.
Tournoi daje naa see ki ñuy wax Mame Baba.
Mame Baba.
Waaw, ñu bëre ba final ba soof.
Mbapat soox yi, tournoi yi.
Soof yi, waaw.
Ok.
Moom moo ma daan final.
Final nga ñàkkee tournoi.
Tournoi.
Ok.
Ak ñeneen, ak yeneen champion. Xam nga rek Seydina, kenn wax lépp.
Non, d'accord, non, je suis d'accord, je suis d'accord, mais xam nga tamit Zo, man su ma déplacé woo jógee fu sori ñëw ba fii, c'est parce que dafa am ay questions yoo xam ne man day nekk sama mind aussi, dafa am ñu lay seetaan.
Waaw.
Xam nga tey yow mën nga nekk benn booy nekk ginnaaw raay di génn di bëre ji, mais doo xam fekk ne am nga ay soppe fu ne, ay soppe yoo xam ne dañuy bëgg a xam booy bi ci lan la ne. Yaa ngi may dégg, occasion bii la ñuy am tey pour seetaan xam seen fans ci lan la ne, parce que mën nga bëre daan daanaan jàpp ne say fans sa waa koñ la, fekk non, non. Am nga ay fans fu ne. Am na koo xam ne tey bu déggee, bu gisee ci affiche bi Zo Niang ak diw ñooy bëre, mën na déplacé wu ñëw jënd ticket toogee fële, fekk yow si yaa ko indi stade. Mais genre yooyu tamit da ciy baax des fois tamit ñu xam parcours mbër mi.
Dëgg la, ñi ma bëree mbapat, Famara.
Famara man.
Rakku Jalma Jël Jalma xam koo xam ne moom laa njëkk a bëree fii mbapat.
Jalma Njool, Jalma Njool bëri na fi ak Caatu Yoof.
Waaw.
Caatu Yoof daan ko fi.
Waaw.
Jalma Njool.
Rakam laa njëkk a daan fii nii.
Jalma Njool bu écurie Zap.
Bëgg sax.
Ok.
Rakam laa njëkk a daan. Après ma si jógee, ma dajee benn boy bi ñuy wax, non, kooku tur sa jàpp ma ko. Combat boobu su ma juum soog door moo ko nu bëri.
Sogo Door moo waroon bëri combat Ok.
moo nu bëri combat bi. Après ci la amee blessure, combat maa ngi jël parce que ay une semaine yooyu. Ma jël ko daan ko. Après ci la ma joxee benn boy bi ñaan moo ni ko réel, n'est-ce pas? Moom it ma daan ko jël bu rëy.
Moo ne ko ren.
Waaw.
Nga jàpp ko daan.
Waaw. Après ca bëre X9, mu daan ma. Après ma bëre Combat bi sax Paul moo ko tëggoon, maa ngi koy nuyu passage.
Kol bu zap.
Paul bi ma doon sama combat. Boobu ñoom maa woon a bëri laal Siteu, ñu dem ba combat bi def ay fil, sama loxo bi bëri. Après ci ne avorté combat bi, ñu dem ba benn instant ñu bëgg a bëriwaat, xam nga moom mënu bëriwul. Après ñu xool ma benn adversaire bu ñuy wax doomu Pikine, moom laa mujjee bëre ma
Doomu Pikine ban la ci?
Doomu Pikine daal, mais man kooku jour boobu laa ko njëkk a gis.
Te mu sew nii njool wala?
Non, njoolul de, ndaa.
Ok, d'accord. Na doomu Pikine bu ma xam dafa xaw a sew nii.
Ma daa ko man tamit.
Ndeysaan. Kon daal yow su ma déggee say wax, yow sa vocabulaire daan moo ci am, daan jàpp daan jàpp daan genre.
Dégg nga ma de non, mais dañ def laaj mu ngi si nekk.
Kon daal yow jàpp daan nga fi nekkee.
Te loolu noonu ci laay continuer.
Est-ce que xam nga ni déjà man maa ngi yoole déjà parce que ñëw naa di la seet si, parce que gars yu bari xamuñu la.
Waaw.
Yow t'es un trompeur. Ci arène bi da ngay tromper, parce que mën nga ñëw taxaw nii seen la comme ça, jàpp ne booy bi fekk poison moo nekk ci booy bi. Yaa ngi may dégg? Man loolu déjà man gis naa ko, parce que am na combat boo xam ne ñu bari xeeboon nañ la ci.
Loolu moom boo ma ko wax tamit, man xam naa loolu bu baax.
Ah, xam nga loolu.
Waaw, sama dernier combat laa passé.
Mais déjà nañ dellu si waat ci sa dernier combat mbapat, kan nga bëreel nga ne?
Doomu Pikine laa mujjee bëre.
Doomu Pikine boobu, c'était en quelle année? 2018. 2018. Kon da nga génn mbapat rek dugg arène.
Boy Dieng.
Est-ce que aussi est-ce que
Boy Dieng. Benn fële Géejaay.
Ah waaw, Boy Dieng, waaw, ak Boy Dieng.
Boy Dieng.
Waaw.
Bëri nga ak Boy Dieng.
Boy Dieng, waaw.
Boy Dieng man Boy Dieng bu Géejawaay.
Géejawaay bëri naa ak moom.
Boy Dieng bi nekk wetu marché bees.
Waaw, te maa soog laa bëri moom daal.
Ban kii nga ko daane, ban?
Demi final dama ko daan demi final, dem final man ak Mame Balla mu daan.
Ok, Boy Dieng pourtant seeti naa ko semaine passée rek.
Boy Dieng.
Toog nañu waxtaan, nee na ma aussi da daan dem ci tournoi sox yi di bëri.
Waaw, bëri na fa, bëgg nañ fa man bëri nañ fa, daan naa ko.
Boy Dieng bu écurie Walfadjri.
Waaw, moom la.
D'accord. Léegi benn instant yow yaa toog ko xool xoolaat ne noonu doy na, mbapat yi doy na, damay dem bëri ci arène, wala gars yi ñoo la woo ci pet ne la sama waa ji xoolal, il est temps nga dem ñaakante ko ak sa morom yi ci arène, il est temps nga dem dóorante ji, nu mu demee woon?
Ñoom baal moom njëkk wax doo jour boobu lu mu fàtte ma ko dañu seetaan Bantamba, mënu ma doo dem ut licence affaire yooyu noonu, mais waaw, après ma dinaa si taxaw. Après ci laa ko lijjanti, même pas 15 jours sama combat taxaw.
Ñaaw moo toog xool xool ne la te ngaa dem lijjanti licence.
Waaw.
Parce que moom jàpp na ni instant boobu yow pare nga Pare nga pour bëre ji.
War naa mën a bëre, waaw. Man instant pare woon sax pour bëre.
Yow nekkul woon sa xel, mais ñaa moo xool ne la yow te ngaa dem lijjanti licence.
Licence.
Parce que boobu moom am na lu mu gis.
Am na lu mu gis, ndax jour boobu nag defe naa su ma juum Amady Diop Robert moom moo am combat, premier combat moom ak Tafa Ndiaye yaakaar naa. Après ci lañ toogaat di waxtaan, mënuma instant yi da ngaa war a am licence, ma ne ko waaw, problème. Après ci laa war a course licence.
Nga dem lijjanti licence.